Jot na ba toftal 2 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi bokk na ca la ca gën a fës ci autoroute Ila Touba. Ab accident moo fa am diggante Njaareem ak Bambey la. Ab woto bu ñu naan 307 Peugeot moom moo dal ci ab camion ba juróom-ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Daañu ànd ak mbir mi ak ki nga xamante ne si moom mooy Babacar Diouf, muy sunu correspondant foofee ca diwaanu Bambey. Leneen itam lu ñu fas yéene faram fàcce muy tey jii ca Touba Mbacké di bëccëg boo xam ne ñu ngi ko dippee bëccëgu xasida, 11 fan ci weeru ut. Fan yëpp ñu ngi ko doon waaj. Daañu dem ca dëkk bu sell ba fekki fa Mouhamadou Bamba Samb. Noonu itam la ñuy doxantoo ba ca Masaalikul Jinaan. Ñi bawoo ñi fekk fare fi ci Ndakaaru te mënuñoo joti Touba, jëfe nañ digalul sëriñ ba, des ca fa ñu nekk, màggale ko fa foofee ca néegu yàlla ba. Ña nga fay jàngi xasaayit, waaye itam jàng fa alxuraan, di ñaan mbas mi mu jóge fi. Moomee mbas ba tey di wéy di def loraange, 19 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Loolee mu tukkee ci bilan tey bi lañ ca teg itam ñu ne 572 amee nañ li nga xam ne moom mooy mbas mi ci bésub tey jilee. Moom mbas mi itam lañ ña ca wér seen ab lim ñu ngi toll ci 448 ci bésu tey bi, 63 loof ba nu yóbbu leen sawetaas. Ñàkk yi nee ñu lu baax la, lu wér la itam ngir xeex li nga xam ne moom mooy mbas mi. Ki xamle li ni mel di professeur Daouda Ndiaye, chef service parasitologie ci hôpital Aristide Le Dantec la ko doon xamle tey jii ci suba bi docteur El Hadji Mamadou Ndiaye doon def taxaw seetlu bés bi di ci yéenekaay yi. Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci fas yéenee àndal. Ngeen faram fàcc, ngeen taaxirlu mbokk yi, ma ñëw ñu faram fàccee. Babacar Diouf mi ngi ci bu mu jokkoo gi. Babacar, nuyu naa la. Babacar Diouf, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Fatou.
Aha, yaa ngi foofu ca diwaanu Bambey, diggante Bambey ak Njaareem. Foofee sax accident bu mitti moo fa am biig. Ab woto ci autoroute Ila Touba bi, Peugeot 307, moo mbëkk ab camion ba juróom-ñaari bakkan rot ca.
Mu doonoon ay xale yu bokk ci benn daayira bu ñuy wooyee Fulkul Maxsun, nekk ca Thiès, ca ginnaaw ray Thiès la ñu dëkk. Ñoom nag ci fajar gi la ñu jógoon daal ne dañuy dem fi nga xamante ni bon di Touba, ndax dañoo bëggoon a bokk ci journée du xasaayid ni ko Serigne Touba, Serigne xalif général des Mourides woote. Foofu nag ci bi ñu génnee Bambey tuuti la oto bi dal ci kaw beneen camion boo xam ne ni mu ngi nekkoon ci kanamam. Lu leen jotoon kenn mënu ko wax, wante ñoom ñeent juróom ñoom juróom ñaar yi ñàkk nañ ci seen bakkan. Ba fi mu nekk nii seen néew mu ngi ci morgue hôpital régional bu Diourbel. Fi mu nekk nii nag kenn rek moom moo jotoon a am tawféex ci mbir mi, te fi mu nekk nii nag muy réanimation ci hôpital boobu nga xam ne moo nekk ci Diourbel di hôpital Lübke. Fi mu nekk nii li ñu mën a jàpp rek moo di seen i njaboot ñëw nañu ca morgue hôpital ba, ñoom ñëpp ñëw. Kenn ci ñoom sax yaayam nee nañu barki démb ci samedi ji la génn àdduna. Moom dëj bi sax jeexagul, mu jël oto bi ñoom ci jokkoon ci daayira bi ñu dem Touba pour bokk ci li nga xamante ni moo di journée de xasaayid. Foofu la ñuy ñàkkee seen bakkan. Ñu leen di ñaanal rek suuf woyof ci seen kaw, te la nga xam ne moo doon seen mébét ñu ko doon wuti Touba, yàlla yeggal leen ko ci li nga xamante ni moo di barket sëñ bi.
Amin yaa rabbi. Babacar Diouf, muy xibaar bu triste nga ñu ko baaxee diggante Bambey la jàpp Njaareem, ni mu ko waxee bi ci guddi, ay gune yu bawoon ci ab daayira daal di wutali foofu ca Touba Mbacké ngir rek ca bëccëgu googe ñu jagleel njàngum xasida ca dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñuy ñaan rek borom bi subhaanahu wa taala jéggal leen ñoom ak képp ku ñu fekk barzaq ak ku leen fa fekk. Ñoom gune yooyu sax ne ñu ña nga fekk baax foofee ci diwaanu Thiès, ci gox bu ñu naan Kër Maam El Hadj Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta mooy correspondant bu Groupe Futurs Médias ca diwaanu Thiès. Ni ma ko waxee, juróom-ñaari bakkan yooyu des ci autoroute bi di ay gune yu bokkoon ci ab daayira, na ko Babacar waxee, dëkk foofu ca diwaanu Thiès. Ñoom nag ñoo jëloon woto wutali fa nga xamante ni si moom mooy Touba Mbacké, ndax dañoo bëggoon a barkeelu ji ci njàngum xasaayit mi foofee ca Touba Mbacké. Faf nag dogal bi wàcc, ndax seen woto ba dafa mbëkk ab camion ba juróom-ñaari bakkan ya fa newoon rot nañu ci Peugeot 307 boobu. Juróom-ñaari bakkan ya kenn rëccu ca, ñoom ñëpp wuy ji nañu seen borom. Babacar la mu wax mooy ka ca des fi mu ne nii ma nga ci guddi gu bët setagut, ndax ma nga réanimation, ñuy xool naka la ñuy def ba soye bakkanam foofu ca diwaanu Thiès, ci gox bu ñu naan Kër Maam El Hadj. Foofee la gune ya fekk baax foofee ci diwaanu Thiès. Nag fi mu ne nii nee ñu askan wépp sëngeem. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, soxna Faty Dieng.
Mu mel ni foofu ca Kër Maam El Hadj sëngeem ak naqar la ñu yeewoo gannaaw xibaar bu diis bi dal seen kaw, juróom-ñaar ci seeni doom wuy ji seen boroom ci ab accident.
Waaw, naqar ak tiis moom moo am ci quartier bi di ginnaaw raay, ci ginnaaw Kër Maam El Hadj, ci boori école Kër Maam El Hadj. Foofu la nag la juróom-ñaari xale yooyu dëkk, ndaxte am nañu lu toll ci 23 at jàpp 25 at. Waaye nag fii ci quartier bi daanaka kenn nanguwul wax, ndaxte daal mbetteel la ci ñoom lool lool, ndaxte ñi nga xamante dañ doon dem fële ca Touba di benn daayira Fulkul Mas Xonaan lañ koy wax. Waaye nag ñoom daal juróom benn 307 la ñu yoroon, 307 bi 7 places la. Ñoom ñëpp ñi ci duggoon ñëpp ñoo ci ñàkk seen bakkan. Kenn nag moo ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ba jamono yi nag ndaw ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci quartier bi daanaka am na sax ñu jubali ji Touba jamono yi ak ci fa nga xamante ne fan lañ leen yóbbu, mooy morgue bi nekk fële ci hôpital Lübke ngir mën a jël néew yi. Waaye xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan fii ci diwaanu Thiès, ci quartier Kër Mame El Hadj, ci ginnaaw raay, kilifa yi sax nee nañu ndaw ñooñu buñ sàgganu nag fële ca Touba lañ leen fas yéene denc, ndaxte daal ay xale lañ yoo xamante ni dañoo doon dem daal Touba ci journée bi nga xam ne moom la ñu jagleel xasida yi, ci lañ ko defee. Waaye nag kenn ci ñoom di Ahmed Ndiaye, moom wax nañ ne moom sax dimanche bi ñu génn rek la ñàkk waajuram bu jigéen ba ñu defaloon ko sarax, moom it mu topp ci, mu nekk naqar ak tiis fii nga xamante ne moom mooy diwaanu Thiès ci ginnaaw raay. Jamono yi nag askan wi ñëpp sëngéem, ba tax na nag xam naa ne dinañ ko gën a topp lépp lu ci ay image fii ak guddi, incha Allah 19h30 ak 20h dinañ ko indi gën koo jotale téléspectateurs yi TFM, soxna.
Incha Allah, Cheikh Anta Diop, mu nekk xibaaru tiis boobile niñ ko waxee woon. Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di massawu waa Thiès yëpp, rawatina waa daayira boobu ci juróom-ñaari gune yooyu ñàkk seen bakkan, di ay waxambaane, seen at ni mu ko waxee toll ci 21 jàpp 25. Ñu bokkoon ci seen ab daayira doon dem barkeelu, ñu waxati ko rek ca bëccëgu jàngum xasaayit ba, ndax ci kuréel ci daayira lañ bokk. Ñoom gune ya mujjewuñu àgg ndax accident moom la sa borom dogal ci ñoom. Accident boobu nag niñ ko waxee, benn woto 307 la Peugeot moom moo dal ci ab camion. Ñoom gune ya faatu nañu ba loolu nag daañ ci dellusiwaat ak sunu correspondant Cheikh Anta Diop, ndax gune yooyu ña nga fekk baax foofee ci diwaanu Thiès kaay. Touba gënu jëmoon mënuñu faa àgg sax, ndax xam naa ci kanam tuuti daañ ko làmbaat, ndax Mouhamadou Bamba Sam moo nu fa toogal. Waaye dañuy des ba tey ci bëccëg googu, ndax xam ngeen ne tey 11 fan ci weeru août, Sëriñ Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, dafa joxe woon ndigal ne nañ ko def bëccëgu jàng xasaayit. Mu teg ca ne ku ne fa nga nekk mën nga ko faa màggale. Tax na fii ci Masaalikul Jinaan ay taalibe bawoo fu ne, ñoom it xëy dem ca xasaayit ya di durus wala ñuy kuréel, kenn ku ne ak rek na nga ko bëggee jàngee. Ñu ne rek la ñu bëgg mooy fexe ba réew mi di Sénégal jàmm wàcc fii, mbas mi dëdduñu, jàmm jooju ñu bëgg mu des ci réew mi moom la ñuy ñaan ñoom ñëpp foofee ca Masaalikul Jinaan. Mamadou Fall ak Gervais Yao ñoo fa doxantu.
Xasaayit ci yoxoom Baye Dame Diop bokk ci taalibe yi ñëw wuyu ci li nga xam te ni moo di wote gi tey jii di bis bi ñu jagleel jàngub alxuraan ak xasida, te loolee lu am solo la, di bisub ñaan goo xamante ni ngir ñu am àdduna gu dal bu amul benn wopp.
La ko woote, mais ñi munta dem Touba ñoom ndigalal fu ñu nekk fa lañ koy defee. Moo tax ñun ñoo xëy ñëw fii ci Masaalikul Jinaan parce que ne jëfe ndigal li rek, di ñaan lépp luñ si jàng mu néew mu bëri, yàlla na ko suñu borom nangul, fulal nu ko, tasaare ko ci àdduna bépp. Da ñaan mbas mi nekk ci réew mi suñu borom jële ko fi ak bépp fépp fu mën a ne rek ci àdduna rek, te xasida yi mën na ko, ndax borom xasida yi moom boromam la doon liggéeyal ba am ngërëmam.
Lépp a ngi ci biir rek. Nan sëñ Muntaxa daal ñu gën koo ñaanal mu gën fa yàgg te wér rek.
Fii ci Masalikul Jinaan, digle xalif général des mourides dañ ko topp à la lettre.
Sëriñ Mbàkke yu ci mesure barrière yi nga xamante ni sëriñ bi da ci insister, muy le port des masques ak lavage des mains. Ba yemul sax ci lavage des mains, dafa wax ni bu ñu raxasoo ak loxo yi ba noppi, nañ ci def, nañ ci boolewaat gel, boole koog nag jël masques yi. Jël na lu toll ak presque 100 000 masques dugal ko ci biir jumaa ji ngir ku amul gel yëpp. Gis ngeen ko wax fu ngeen dem de part et d'autre def nañ ko fa ngir lan? Ngir xeex li jëm ci mbas mi. Mbas mi nag li koy xeex mooy ñaan, te yonent bi moo ni woon adduha silaawul muminin, ñaan mooy jaasi jullit.
Ci biir jumaa ji, kenn ku ci ne yaa ngi sëgg ci sa xasida. Bisub tey ji dafa sacré.
Tey bii nga xamante ni mooy bis bi jëkk wala ñaareelu bis ci muharam. Muharam mooy le weeru jullit. Kon nag dafay ñaan kon ñu toroxlu. Maa ngi ñaan nag jullit bu ne jàkka ja nga ne wala imam bu ne tey boo jullee nag ñëpp dolli ci bokk ci ñaan gi, ñu ñaan yàlla lii di mbas mi jóge fi.
Dakar, Touba, Thiès, bërëb yu bëri ci Sénégal, ay fidèles yu bëree ngi toog di ñaan suñu borom, ñaan yoo xamante ni delloo si na yaakaar ngir ñoom àdduna guddal gu amul benn feebar.
Modou Fall, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, di ñaan borom bi mu nangul ñu lépp luñ ci ñaan ci bëccëgu tey gi. Di fàttali ne la xew ci Touba di ngeen ko dundoo en direct ci Télévision Futurs Médias. Ñu wax ci leneen, muy lu jëm ci wàllu mbas mi ak taxaw seetlu bi. Tey lañu nimmeeku mooy 19 bakkan ñàkkati nañu, desati nañu ci mbas mile. Lañ ca toftal itam mooy 572 ci limub doomu aadama ameeti nañu mbas mi bees. 448 aji tawat yi nekkoon ci bërëb fajukaay wala seeni kër tàggoo nañu ak mbas mi. 63 ñoom fi mu ne nii loof nañu ba ña nga réanimation. Ki nga xam ne nag moom lañ dénk lu jëm ci wàllum prévention, moom docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, moo xamle bi lay xabaar. Lañ ca mën a teg rek ci tënk mu ne mbas mi 2 fan ci weeru mars atum 2020 lu dugg ci Sénégal. Boobaak tey bu nu xaymaa ñi ko amee ñi ngi toll ci 60,008 ak lu teg. 52,000 wér nañu, 1500 ak lu teg ñoom ñàkk nañu seen bakkan. Fi mu ne nii ñi nekk ci bërëbu fajukaay yi ñi ngi toll rek ñoom it ci 3036. Lu ëpp 1 million ci askanu Sénégal jël nañu seen doosu ñàkk, moo xam AstraZeneca, Sinopharm wala Johnson and Johnson. Ñu des ba tey sax ci ñàkk yooyu, professeur Daouda Ndiaye ne ñàkk yi lu baax la te itam mën naa tax ñu tàqalikoo ak mile mbas. Moom daal docteur El Hadj Mamadou, docteur Daouda Ndiaye, ngeen baal ma, moom moo jiite parasitologie ci hôpital Aristide Le Dantec. Mu xamle li ni mel, mu doon nag yëkkati ay kàddu tey ji ci suba ci wetu naataangoom docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ca ministère de la santé. Ñu teewlu ay kàddu.
Au départ dañ doon wax ne rek Sénégal, ah, jégg nañu fay dara, mutant bi génn na fële wala ñële gis nañu vaccin bi fële le lan la ñuy def léegi. Centre boobu it ya ak incha allah mois prochain, fin septembre, dina fonctionnel incha allah. Donc dinañu permettre ñu li ñu naan mutant, li nit ñi naan mutant mooy variant yi. Tey ñu ngi dégg delta, bu njëkk bi ñu ngi dégg alpha, pour xam lan loolu lan la ak lan moo ko indi. Au départ dañu ko doon gis feneen, mais tey avec li ñuy am ci science bi tey, mutant yooyu sax dañ ko mën a anticiper. Mais pour rassurer doomu aadama yi que leen mutant yi ñuy dégg loolu ak doomu jàngoro ñoo ànd, muy virus bi bu mu doon ak yeneen microbe bi, ñoom bu ñu duggee ci yaram, bu yaram bi di réagir, ñoom dañuy xool nan la ñuy échappé, parce que yaram bi day def pour xawale pour rey leen. Ñoom dañuy xool nu ñuy échappé pour gën a mën a dëgër. Maintenant plus ñu muy yàgg ci yaram, ñu yàgg ci dëkk bi, plus mutants yi dañuy ñëw te mun nañu gën a soxor. Te loolu pour dekkal ko am na yoon bu gaaw, mooy ñun ñëpp bu ñu ci jàppee, muy ñi nga xam ne dañ leen mooy doomu aadama yi, ne leen jël leen seen li ñu leen wax, li docteur Ndiaye wax léegi, takk leen masque yi, raxas leen gel yi, moytu leen daje yi, parce que loolu buñ ko amee day tax léegi ñun bu ñu ñëpp defee li ñu war a vaccination am, indi ko état, indi ko nit ñi vacciné wu ji, ñu def mesure barrière, mutant yooyu dañuy dem ba jeex.
Aywa, ñu des ba tey ci mbas moomee. Xam ngeen ne ñetteelu vague bi ci la ñu nekk. Ñu ne nag fexe ba suqaliwaat tourisme dañu ko bëggoon fii ci réew mi, waaye foofee ca diwaanu Mbuur daal dañoo gis ne ñetteelu vague bi dafa ñëw yàq lépp. Lu ëpp 5000 ci ay liggéeykat ñàkk nañu seenam xëy foofee ca diwaan ba. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye lañu fay fekki.
Ñetteelu vague coronavirus bi yàqal na lu bari ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum tourisme. Ñoom ñi nga xam ni commencé woon nañu féex, delluwaat nañu ci guuta.
Gis nañ ne depuis 2019 ba tey dara doxut. Ndeem dëgg rek moo tax ñuy wax état bi dimbali ñu, def na ci loxoom. Waaye ba tey it séquelles yaa ngi fi, ndax ba tey it ni mu war a doxee doxew ko. Metti na torop. Li ñuy wax naan jamono ji toll nañ foo xam ne on est obligé de vivre avec. Obligé de vivre avec nag dafa am loo xam ne moom la accompagner, mooy que ne disposition yi ñuy jël ak li war mooy ku nekk gàddu sa responsabilité, mooy li nga xam ne mooy lii nii: balaa ngaa dugg foo jëm nga gàbb ko, di raxas, takk sa masque, ndax jamono ji fa lañ toll.
Lu ëpp 1000 doomu aadama daal di ñàkk seeni liggéey, ñuy yëngu ci wàllum tourisme di xaarandi nguur gi dugalaat loxoom ci mbir moomu, waaye tamit fexe ba ñoŋal tourisme local bi.
Man structure, samay structure dama daan jël ba au moins une quinzaine d'employés, mais aujourd'hui maa ngi ci en dessous de 10. Donc am na ñoo xam ne ñii perdre nañ seen emploi, am na ñoo xam ne ñii vraiment ils peinent à sortir la tête de l'eau, am na ci ñoo xam ne ñii d'ailleurs dañoo tëjagum parce que mënatuñu tenir, xamatuñu fan lañ jëm. Donc li mu yàq moom bari na, li mu yàq bari na. Ku xam tourisme ni mu daan doxe fii, xam ne malgré bu ñu teniree ba léegi, c'est le tourisme local moo ñu ci dimbali.
Ci fàttali, lu mooy benn semaine, lu ëpp 100 nit am nañu coronavirus ci département bu Mbour, lu ëpp 10 nit tamit daal ci ñàkk seeni bàkkan.
Abdourahmane Diallo, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci leneen, muy commerçant yu marché central ba nekk ca diwaanu Kaolack. Ñoom ña ngay dund ay jafe-jafe, nee ñu bu weesoo ñàkkum courant, ñàkkum kaaraange, mbalit maa ngay jaaba jonge ba noppi itam dimbal li aju ci mbas mi gisuñ ca seen wàll. Te itam dalee na laaloon bu baax a baax. Ab assemblée générale lañu amaloon foofee ca diwaan ba.
Marché central bu Kaolack, jafe-jafe yi bari fa lool buñ sukkandikoo ci commerçant yi.
Jafe-jafe marché bi dafa bëri parce que électrification bi, xam nañ ne y a un problème, sécurisation bi am na problème, salubrité bi am na problème. Kon marché bi bëri nay jafe-jafe. Kon jafe-jafe bu nekk nag dañ ko bëgg a jël point par point liggéey ko.
Seen secteur bii di commerce bi, Covid 19 bi impacté na ko bu baax, waaye li leen metti rek mooy gisuñu benn jàppale boo xamante ni jóge na ci force Covid 19 bi jëm si ci ñoom. Secrétaire général ànd taxawu marché central di woo moroomu commerçant bi ñu fexe rek ba moytandiku troisième vague Covid 19 bi.
Mais aide commerce bu boo xam ne dafa génne si budget bi ñu génne jox ko commerçant amul. Troisième vague Covid 19 bi, yàlla moo ko fi indi, yàlla moo ko fi jëlee, mais moo commerçant bu nekk nag am nga si responsabilité. Responsabilité bu njëkk mooy sa client da daan ñëw sa place, nga jëndal ko boisson wala nga jëndal ko ndox, soppi ko masque, takkal sa masque, wut alcogel teg fa.
Ci assemblée générale bi nga xamante ni nag commerçant yu marché central bu Kaolack amal nañ ko, daal dinañ fay teg benn structure bu tudd ànd taxawu marché central. Ñoom nag nee nañ bëgg-bëgg bi rek mooy fexe ba jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy am ci marché bi ñu daal di koy saafara.
Aywa, ñu des ba tey ci marché yi. Sandaga nag, ñu ne fi mu ne nii commune bu Plateau moom la ñu ko dénk. Maire ba Alioune Ndoye ma nga tàmbali sax daaneel ak toj ngir tabaxaat bâtiment bu méngoog ba fa jógee. Ñu xayma ko ci 7 ci ay milliards. Ñu ne nag fii ak 2 at, maanaam 24 weer, ci kàttanu Yàlla mbir mi dina yemb ba ñu mën caa tàmbaliwaat liggéey. Abi Faye, Modou Diop lañ ci àndal.
Ni ñu ko gisee lañu dooree toj marché Sandaga ngir gën ko mën a yëkkatiwaat mu doonaat ba mu woon. Ca wërngël gi, ñoom marchand ambulant yi ña ngay jaay ca anam ba ñu ko mënee, waxuñu dara. Ci biir nag moom UCG di tonni mbalit gi ngir gën a mën a yombal ñi nga xam ne ay technicien lañ ngir ñu mën a toj bâtiment bi ba mu jeex tàkk. Te boo xoolee ca atum 1935 lañ ko sanc, tey Sandaga dafa war a beesaat tàkk.
Muy grille yi, muy colistra yi, muy console yi, bon, éléments yooyu yëpp c'est des éléments yoo xam ne comme dañu wax ne dañ koy tabaxaat ni mu meloon, il faut que ñu am éléments yooyu pour suñ ko tojee ba mu jeex ba ñuy reprendre construction bi, étape bu nekk pièces ya fa nekkoon ñu mun ko delloowaat place am.
Xëccoo gi amoon ci diggante mairie bu Plateau, ville de Dakar, Alioune Ndoye gañe na li ni mel. Waral na itam équipe municipale bi ne la ñu gën a bëgg rek moo di lii gën a yànj, waaye itam gën a dalub xel.
Kii moom c'est une reconstruction à l'identique, dañ koy tabaxaat ni mu meloon, mais fële ci ginnaaw dañ fay tabaxaat beneen centre commercial bu am sous-sol. Bii aussi dafay am sous-sol parking.
7 milliards lañu génne ngir defaraat bâtiment bi nga xam ne dañu ko classé patrimoine historique, UNESCO def li ni mel.
2 at la pratiquement. Bon, ñu ngi si daal plus de 7 milliards, mais xam nga chantier chantier la rek.
Ca atum 2013, gannaaw ba lakk amee, lañu ne woon sax marché bi dees nañu koy yeesalaat. Mi ngi nekk ci diggante avenue Lamine Gueye ak avenue Émile Badiane. Marché Sandaga bu bees bi daañu ko ibbi ca atum 2023.
Aywa, ñu wax ci njàng ak njàngale ak BFM bi. Tricherie itam amaat na ñu ne foofee ca diwaanu Tambacounda. Inspecteur d'académie ba moom dellusiwaat na ci mbir mi, jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ngir rek wax li nga xam ne moom moo am ci centre Jean 23 ca Tambacounda. Ñu ne ab njegemaar daal moo ñëw palaasu tantam defal ko épreuve ya, waaye mbir moom mujjeewul antu ndax tegees na ko loxo laata muy jeex. Ñu teewlu Babacar Diack, inspecteur d'académie bu Tambacounda.
Mu nga génn. Or bu épreuve commencé, am na durée boo war a toog balaa ngay mën a génn. Président jury bi ne ko non, doo mën a dem, foog nga toog ba durée boobu jot. Mais déjà moom, comme gis na ne laaj nañ ko ay pièces, gis nañu ne pièces yi mu joxee baaxul, gars yaa ngi koy commencé di poser ay questions. Ah bon, mu xaw a tiit. Léegi président jury bi nag ne ko: léegi dama bëggoon rek ñu waxtaan, nga wax ma réellement dëgg bi. Ci la koy avoué ne mu ne moom effectivement du moom mooy candidat bi, tantam mooy candidat bi, mais tantam dafa feebar, moom am na BFM ba pare, donc dafa ñëwoon rek tout simplement pour dimbale ko, moo taxoon mu ñëw di composer à sa place. Léegi nag bi loolu amee, président jury bi en toute responsabilité woo na IEF, woo na autorité yi mu war a woo, expliqué leen cas bi. Bon, après ñu jël candidat bi quand même, teg ko ci loxo police pour que ñoom aussi ñu mën a def seen enquête, parce que c'est un cas de fraude. Waaw, mais xam nga administration moom am na nu muy doxee. Examen bu nekk am na texte yu ko gérer. En tout cas mesures yi ci war yëpp ñun danañ ko jël, en tout cas par rapport ak loi beeg réglementation bi li mu ñëw permettre. Du tere nag may ñaan muy foofu muy ci yeneen jury académie bi yëpp que encore enseignants yi gën a taxaw, gën a ubbi seen i bët pour bañ vraiment affaire fraude yi law, parce que aussi bu ñun bëgguñu sunu académie ñuy def examen di am ay résultats, en même temps maintenant ay cas de fraude ñëw di ko entaché. Loolu rafetul.
Aywa, ñu dem ca dëkk bu ñu naan Njuxaane, nekk ca commune bu Notto Diobass, département bu Thiès. Askan wa ñoom dañoo génn ca mbedd ya di fëgg seen gémmiñ. La ñu bëgg ne ñu ab courant, ndax ne ñu poto ya taxawal nañ ko fa ci atum 2019 ba léegi, waaye boobaak léegi dara amul. Ñàkkub kaaraange mu nga leen di xaw a rey. Ñu ne itam lu jëm ci wàllum ndox ak infrastructure sanitaire, maanaam wërgu yaram, dañ caa tumuranke. Cheikh Anta Diop say latir.
Njuuxaan di ab dëkk bu nekk ci commune bu Notto Diobass, digganteem ak Thiès toll na ci 12 kilomètre. Dëkk bii de, askan wi yeewoo fii nee nañ dañoo am ay jafe-jafe. Courant amu fi. Poto yi nga xamante ne moom moo fi sampoon ay at ngi nii, dem nañ sax boo poto yi di daanu. Askan wi sax nee nañ li leen gën a sonal, jaan yeeg jiit yi dañuy dox di dugg ci kër yi ndax lëndëm.
Amuñu courant, bu guddee jaan yi dañuy dugg ci suñu néeg gi, jaan yi dañuy dugg ci suñu néeg gi ak jiit yi. Ñun sonn nañu laa wax. Case de santé bi dara newul ci biir, amul garab, amul dara. Léegi ku nar a accoucher, sa borom kër day wut sareet, te xam nga sareet wóorul, lu ne xaj na ci diggante bi. Yenn saa nga gis ku dem ba ci yoon wi am doom. Alioune Sarr nañu jàppale, nañu dimbale.
Lu jëm ci wàllu ndox it am nañ ci jafe-jafe. Jigéen ñi sax dañuy dem di rootaani ci teen yi.
Ndox mi, amuñu ndox. Gis nga teen baa nga ne amul ndox, dañ koy nasal. Robinet yi, bu nawetee ñu am ndox, waaye bu nooree dootuñu am dara. Jigéen ñi dañuy fajar la ñuy jóg, fajar heure bi nit ñi di jóg wol boobu la ñuy jóg di nasal ci teen yi. Boo amee ñaari paan nga may sa morom mu am ñaari paan, ñu door a am ndox. Amuñu ndox, nañ ñu dimbale ci ndox mi. Tiwo bi nekk fa la njoos, tiwo bi dem ba njoos mooñ, war nañ cee mën a jot.
Kii di Alpha Jonn moom sax nee na dëkk bi dugub bi metti na. Dëkk la boo xamante ne dañuy yëngu ci wàllu mbayam dër. Nee nañ meññeef gi fiy ñore de dañuy am jafe-jafe ngir génn ko ndaxte amuñu yoon.
Pour jëlati produit yóbbu ko Thiès day indi ay problème, parce que yoon bi gisal ngeen ko seen bopp, yoon bi suuf kese la.
Di ay mbébét yoo xamante ne sàkku nañ nag ci kilifa yi ñu jàppale waa Njuuxaan, ndaxte nee nañ dëkk bi de mi ngi ci Notto Diobass, sorewul lool Thiès, waaye dafa mel ni dañ leen a fàtte.
Aywa, ñu dem ci wàllum tàggat yaram ak Léo Messi ma nga xam ne yegg na, xam ngeen ne foofee ca France. Moom nag, waa Paris Saint-Germain wane nañ ko ak public bi foofee ca Parc des Princes nekk ca réewum France. Mu jàkkaarloo itam ak taskatu xibaar yi, dellu si waat rek ca la mu am ci yéene jëmale ko ci club bi di Paris Saint-Germain. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw.
Paris Saint-Germain abal présentation officielle bu Lionel Messi, mu doon événement bu rëy ca capitale bu France bi. Journaliste yi jóge ci àdduna bi yëpp ngir teewee ko. Messi ànd ak président Nasser El Khelaifi ci wax ni pare na ngir jàppale Paris mu gagné li muy wut.
Je suis ravie d'être ici. J'ai très envie de commencer.
Am naa mbégte lool ñëw fii ci Paris ngir football fi. Yàkkamti naa it tàmbale entraînement bi. Am naa yaakaar ni bu ci ñëpp jàppee manko, dinañ gagné ay trophée yu bari. Loolu moom moo ñu fi indi. Paris day club bu mag, am yéene lool, muy ambition bu yaatu. Loolu gis naa ko ci footballkat yi, gis ko ci njiit yi, ba ci staff technique bi. Ñëpp daal mel na ni benn yéene bi leen am mooy club bi yëkkati ko mu kawe lool, gagné ko bi yu bari. Bir na ma ni ñëpp it loolu mooy seen yéene. Ba tax na kon xeex bi it munta ñàkk ngir loolu ñu mën caa yegg. Man sama objectif daanaka benn la, mooy continuer comme na ma ko daan defee rek, yeggalee ko fii it di gagné. Te am naa yaakaar ni mbooloo moom it noonu lañ koy defee ba mébét bi ñu daal di cay egg. May gërëm it waa Paris, rawatina kilifa yi, supporters yi ak ñëpp. Nin ma teeroo teertoo ma ko, daanaka man mosuma ko gis, yéem na ma lool. Loolu nag kon dina tax ma it ma gën a góorgóorlu ngir li ni xaar ci man ma daal di koy def mottali ko.
Je suis ravie.
Aywa, yegsi nañ ci ponk ba mujj li ci yéeni kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xol yu tooy yu ànd ak naqaru wu rëy, L'Observateur nee nañu moom la ñu dund ba léegi ci Cambérène ak ci Thiénaba. Réew maa ngi wéy di jooy Baye Ablaye Thiaw Laye ak Serigne Abdourahim Seck. Yéenekaay bi nañu gannaaw wàccub liggéey bu Chérif Abdoulahi Thiaw Laye mi newoon juróomeelu xalifa bu Seydina Limaamu Laye Almahdi, Serigne Mamadou Makhtar Thiaw Laye, ñu naan ko Baye Duudu, moo yore léegi xilaaf ak Seydina Limaamu Laye, mooy xalifa général des Layènes. Ca Thiénaba it Serigne Assane Seck moo wuutu ci jal bi radiyallahu taala anhu Serigne Abdourahim Seck mi noppalu keroog altine ca Maroc. L'Observateur mi ngi ci dolli sax ne ab néewam ñu ngi koy séntu ci réew mi tey jii ci 23 heures. Soleil national nañu suba ci lañu ko fas yéene jébal boromam. Journal bi teg ci dellu si ci njukkee li leen jiit réew mi Macky Sall delloo, ba wax ñu it ne xilaaf ak Seydina Limaamu Laay mi ngi léegi ci loxoy Serigne Assane Seck. La Sénégal bind ne Seydina Mamadou Makhtar Laay ak Serigne Assane Seck yanu nañu yan yi leen seen mag yi bàyyil, toog nañu ci jal yi doon ay xalifa général. Ñoom ñaari xalifa général yi, journal Le Quotidien xëy na di ñu xamale ak ñoom. Seeni nataal ñoo ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Serigne Doudou Makhtar Thiaw Laye, xalifa général des Layènes, Serigne Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba. Témoigné xamal ñu ne Yoff ak Thiénaba ñoo ngi jooy nit yàlla yi fi bàyyeeko. Les Échos dolli ci ne Thiénaba mi ngi jooy ab xalifaam di Serigne Abdourahim Seck mi fi bàyyeeko. Seede si ci moom benn la, mu di ak dundam yépp ci yàlla sunu borom la ko jëme woon, ci alxuraanul karim ak ci dëkkee dajale nit ñi ak di def lu leen boole. Baye Abdoulaye Thiaw Laye, Les Échos wax nañu ne mooy nitu yàlla bi ñëpp bëgg ci seen xol, bi ñëpp safoo. Bilan bu saf sàpp ak lim bu wex xàtt moom la ñu am démb ci Covid 19 bi ci Sénégal. Source wa nañu amaat nañu beneen record ci limub nit ñi ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi. 31 doomi aadama la coronavirus bi faat ci Sénégal ci 24 heures yi ñu génn. Bilan démb bi wax nay 336 cas corona yu yees, ci ñoom 66 cas garaaw ñoo nga ca. Sud Quotidien tënkee ci ne delta bi mi ngi def ci Sénégal lu dara jarul. L'Observateur xëy ñu xibaar ne am na benn médecin urgentiste bu bind ab leetar njiitu réew mi Macky Sall di ko ca wax li tax mu war a confiner Ndakaaru pendant 15 jours, maanaam 2 semaine. Journal bi gis na it ne ak li am ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal, bu ñu moytuwul, bu ñu génnee ci Covid 19 bi dinañ fi gis saafara su jur jàngoro. Li am moo di nit ñi defum riir wutali pharmacie di wut ay antibiotique di ko jëfandikoo ci li leen kenn digalul, moo fi nar a indiwaat yeneen i cool-cool. Professeur Bekay Fall di chef service biologie bu hôpital principal um Ndakaaru mel ne ku koy dëggal, ne mi ngi xam ne ci biir L'Observateur ne li ñuy gis bu dakkul mën nañoo jural njombe yu rëy. Tout te sakkan mooy élection locale yi ñu jëm ci réew mi. Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne delta bi ñëw ne jasar ci kaw nit ñi ci jamono ji ñuy waajalee wotey locale yi dafa tax ba état major yu bari soppi seenu doxin. Turbine ne ñu ñoo ngi jëm ci élection locale yu nar a bari ay contestation, ndax transparence di leeraange gi ñu ci Séentu tàmbali naa gasax xaat. Ñoo ngi ciy dégg ay scandale yu dul jeex te ba léegi dégg guñu kilifa yu ñu wax ci. Dégg nañu ba dégg ay fausse commission yu ñu ne dañoo am ci diggante Daara ak Joal. Walf Quotidien nañu fi ñu nekk kay yëf yi jax la def. Inscription yi ci liste électorale yi tax na jàmm jeex na ci biir état major politique yi. Opposition bi ñoo ngi tuumal ay maire yu Benno Bokk Yaakaar ne dañoo laxas jaan ci délivrance yu certificat de résidence yi. Ci jamono joojeet, Walf Quotidien nee nañu ñoo ngi wax ay candidat yuy defi convoi ngir seeni électeur ngir bëgg leen a def seen moomeel. Waa Aar Sa Moomeel ñoo ngi jébaane ci journal bii di waa Grand Place situation bi am ci mbay mi. Ubbi di yéenekaay bi, waa Aar Sunu Moomeel nee nañu milliards yu bari yi ñuy tudd ci agriculture bi feeñul benn yoon ci baykati réew mi, ndax tey la ñu gën a tumuranke. Jiw yu ñu leen jox baaxul, engrais bi doyul. Am na ci sax ay baykat yoo xam ne dañoo dem ba ca réewum Gambie ngir wuti jëf ay fertilisant. Waa Aar Sunu Moomeel teg ci di xam le ne situation bu bon bi am ci mbay mi tax na waa kaw gi xiif bu bon a ngi leen di yot.
Modou Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci seen cofeel, sant leen ci seen safo ak seen kóolute. Rédaction bi ngoon ci kàttanu Yàlla dina fi dellusiwaat ci yeneen jataayu xibaar. Laata loolu, Mamadou Ndiaye bu ñu noppee mu yëkkati ci li xew ci biir internet bi. Ni mu koy waxee, waxtu yu baax wi jot na, desandi leen ak Mamadou Ndiaye ci li xew ci biir internet ba ëllëg incha Allah ci kàttanu Yàlla.